Juste pour dëggal li nga xam ne moom ngay wax. Woyofal bi mi ngi rey askanu Sénégal.
Non, ba pare Da ci dolli di couper. Xam nga, bu doonoon da ngay jënd am la nga daan amatoo la nga daan am te am courant, garaawul. Mais da ngay jënd amatoo la nga daan am ba pare amoo courant. C'est ce qui est grave.
Woyofal bi ci gàttal moom diisal la certainement aussi.
Passe bi muy wax ci électricité.
Moi, j'ai posé une question. Man, je vraiment envie de savoir parce que Abdourahmane Sarr hier, en répondant à Macky Sall, daf ne le FMI dina dem ci conseil d'administration, il va expliquer ñoom li ñu leen jox. Ils avaient fait, ñoom dañu defoon benn rapport.
Rapidement.
Voilà, par le biais de ci cabinet Mazars. Rapport boobu, audit dette publique bi, jox ko ki nga xamante ni moom mooy FMI. Léegi nag FMI, waxtaan boobu ñu waxtaan, damay laaj: est-ce que ñoom dañoo nangu li nga xamante ni moom la leen FMI di teg, maanaam ñu teggi subvention yi, waaw wala déet? Parce que sous région bi yëpp, dans le monde entier, baril pétrole wàcc na. Kii li nga xamante ni moom mooy baril bi ba kii pétrole ak, non, je veux pas dire pétrole, essence ak gasoil.
Carburant.
Carburant bi wàññeeku na ci sous région bi ak ci yeneen dëkk yi ba mu des Sénégal. Ba tey fa mu nekkoon la nekk ba tey. Courant bi, ñu ngi wax ne kilowatt yi wàññeeku na, mbir mi yokku na. Est-ce que dañoo commencé subvention yi ñu koy teggi comme ni ñu ko doon waxee noonu, subvention ciblée, wala waaw wala déet? C'est-à-dire man, c'est ça ma grande question.
Certainement di nga ci am réponse, mais Sénégal nag du ñuy faral di tontu laaj yi nag. Laaj yi dañ koy tontu moom.
Duñ koy tontu.
Bariwul. On va parler aussi de l'affaire Madiambal Diagne. Comme je le disais tantôt, son dossier s'est corsé parce que fan yële ci information yi si waxoon nañu ni daal di nañuy teg loxo jabaram ak benn doomam bu góor. Plus tard ñu daal di tegaat loxo beneen doomam bu góor diggante Karang ak Gambie, Karang sax plus précisément. Aujourd'hui ci information yi wax nañu ñu ni daal di nañu leen di mandat de dépôt. C'est vraiment, ça va trop vite. Est-ce un moyen de pression pour faire revenir Madiambal au Sénégal? On en parle ci information yi, on en parle sur les réseaux sociaux, parce qu'il faut dire que réseaux sociaux itam dafa bokk ci liy informer askan wi. On ne comprend pas cette vitesse, Fofana, du dossier Madiambal Diagne. Pression la pour mu ñibbisi certainement.
Oui, man loolu laa ko gën a jàpp sax. Bon, c'est vrai que dañ naan dossier bi tamit lié na leen ndax jabar ji moo nekk administratrice et tout, mais xam nga tamit takku der yi ak même justice day ma stratégie justement pour contraindre nit ki pour li nga xam ne moom lañ bëgg, parce que jàpp nañ ne fugitif la, bëgg nañ mu dellu si certainement. Moo tax ñu téye jabaram, téye ay doomam. Mais l'un dans l'autre, jàpp naa ne li ci mënti am, Madiambal dina ñëw Sénégal. Yëf yi moom jarul yàkkamti. Jabar ji lié na, liéwul, parce que administratrice la, doom ji da cee laaleeg ñoom seen lépp. Madiambal, tel que nuñ ko xamee, jàpp naa ne dina ñëw, dina jël défense am et dina démontrer li nga xam ne lépp moom moo am ci li nga xam ne moom mooy mbiru tey jii nii, lii nga xam ne moom mooy arrestation bu indi ñu téye ay jabaram plutôt ak ay doomam. Leneen li nag moom mooy Madiambal, ku ko xam xam na ne man gëw ma ne lii ay daw la, day préparer wu justement rek pour ñëw, parce que tamit xam na ne fu mu nekk nii état bi du ko may dara, mais moom it côté am tamit day waajal boppam.
Mais il faut que mu ñëw nag.
Waaw, non, man na fi man jàpp naa ne dina ñëw. Xaj na dafa pareegul, li ko fa téye moom mooy wàccaay.
Mais Quand ta famille, xam nga, dañu nañu fàttaliku ne on est au Sénégal. Humainement parlant, on a été sculpté par borom kër dafa war a sàmm njabootam. No matter what, am nga démêlé avec la justice, woo nañ la ak lu mu metti metti, ñibbisil nga mettre sa bopp à la ci disposition justice.
Wolof am na lu wolof wax de, nee na.
Daw ba raw ci ngóora la bokk.
Jàmbaar dawul.
Dafa wut ci doole.
Dafa wuti doole. Maa ngi lay wax démb ni la Madiambal il faut mu sori pour mën a préparer. Bu jegee duñ ko may préparation bi mu bëgg. Madiambal du daw. Surtout ñu jàpp sa doom. Ki ci gën a gore nag mooy Mara bi.
El Marabout aussi.
Waaw.
Mandat de dépôt.
Muy sëriñ bi quoi. Ki ci gën a gore moom mooy sëriñ bi. Li ma waxoon démb rek laay feddali tey mooy Madiambal du daw. L'essentiel que moom xam na ni bu toogoon du mën a préparer ni mu ko bëggee woon. Ñaareel bi, dossier bi boo gisee ñu yàqamti ko nii, moom mooy ñi ko ñi jàppe, il faut ñu jébbal justice. Justice tamit il faut mu neexal, parce que ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon ni dañoo sàggan ci mbir mi, dañ leen a dàq. Ku ci laalee tamit te sàggan ci, dañ lay dàq. Mbir mi mbirum neexal la de.
Ñi ñu daaxoon sax am nañ ay remplaçants yu bees.
Voilà, c'est-à-dire que mbir mi Mbirum Madiambal, kuñ ko jox dossier, buñ ko jox da nga ciy def waaw góor mu génn say loxo bala ñu laa dàq.
nañ leen ca saasa.
Moo tax moo waral gaawantu bi yëpp, gaawantu bi ngay gis yëpp ci Madiambal. Loolu la, kenn ku nekk yaa ngi sauvé sa fauteuil bi nga toog. Mais Madiambal moom, heure bu paree di ngeen ko gis mu ñëw Sénégal.
Fall Ndiaga Fall, baal ma de.
Aïcha.
Nafi, baal ma de.
Aïcha.
Il parlait de 21 milliards au début.
Au début.
Affaire Madiambal Diagne, ñu ne Madiambal daw na, 21 milliards lañ koy toppee, gars yi jël ko toute la journée, toute une semaine, 21 milliards. Tey il ose nous parler d'un milliard. Et c'est un milliard là, gis nga affaire Madiambal bi, dinañ ci rus de, Nafi.
Nañu ruse woon ca Waali ba.
Dinañ ci rus. Lu leer Parce que on nous parle d'1 milliard 170 mille et quelques.
Waali ba laa am gàcce.
Mais Nafi, comment tu peux expliquer un milliard yu nga xamante ni dañ ko étaler ci juróom-ñaari chèque, sept chèques de 6 ans, un marché gagné, ñu ne dañ ko étaler sur juróom-ñaari chèque yoo xamante ni soxnaam mi nekk administrateur u entreprise bi? Li tax soxnaam nekk administrateur u entreprise bi, bu ñu fàttalikoo Madiambal bi mu duggee ci politique, dafa démissionné ci lépp lu mu yoroon ba journal Le Quotidien, Serigne Saliou Diagne mii ñu téye te moom procureur visé wu ko, moo nekk l'administrateur. Serigne Saliou Diagne mooy administrateur u journal Le Quotidien. Madiambal amatul benn responsabilité ci société yi nga xamante ni moom lay jiite. Léegi soxnaam remplacé ko. Léegi 6 ans, contrat bi c'est sur 10 ans. Le contrat bi leen lié ak entreprise bi, c'est sur 10 ans, 1 milliard cent et quelques mille. Ñu récupérer chèques yi. Ku ci nekk xam na ne contrat kay ay la yéwén, mais contrat en bonne et due forme, mais noonu lañ la koy fayee, étalé sur 6 ans. Léegi xaalis bi jaar trésor, bi jaar banque, bi jaar trésor dem banque. Léegi bu ñu jàppee ki nga xamante ni moom la ñu fay xaalis boobu, ana entreprise bi nga xamante ni moom moo fay? Où est l'entreprise?
Ah, moom dañ
Ana payeur bi nga xamante ni moo nekk trésor ba pare fay xaalis bi? Léegi daal Madiambal Diagne daal warta am ay milliards parce que am na ay entreprise. Loolu benn la. Ñaareel ba, Serigne Saliou Diagne, administrateur u journal Le Quotidien, di doomu Madiambal Diagne, ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, jox ko mandat de dépôt, te amul fenn foo xamante ni procureur visé na ko. Loolu noo ko tuddee?
Dañ jàpp doom ji, papa.
Beneen bi, sëriñ bi ñu jàpp, ñu ngi tooñ gor, ñu ngi tooñ wëlu Yàlla. Te na fi réew.
Ci rek moom li ñu ko jàppee, il faut dire que dañu jàpp ne rek moom Madiambal dañ doon wax durant tout le jour bi mu doon évadé wu.
Wax téléphone. Réew.
Je parle d'évasion.
Ñi ko yor dañuy war a moytu di tooñ, parce que am na ay nit yoo xamante ni soo leen tooñee, réew mi pour mu nekk nit ñi Yàlla defal barke, kenn du leen tooñ.
Bi mu doon
Moo tax bi Cheikh Mahi toogee ne maa ngi wax waaye danañu ma xam naa ne danañu ma comme ni ko kii rafetalee, damaa tiit parce que dama ne bu Cheikh Mahi mënee toog di wax loolu noonu, réew mii balaa moo nekk.